Yaa am jàmm.
Waaw, jëla.
Voilà, jël kii bi wala masque bi.
Cagoulé wu tenue militaire Casamance bi la sol tey, moom Abdou Nguer toujours.
Alors Abdou Nguer, Abdou Nguer, yaa ngi fii ci pôle judiciaire financier, deuxième audition wu Farba Ngom.
Sortie bi nga xam ne defoon na ko.
Yan kàddu ngay yëkkati jëm ci convocation bi ak audition bi tey?
Waaw, dama fi ñëw tey pour ñëw ma fi sax pour Farba Ngom. Gannaaw bu ma leen nuyoo, dama fi ñëw gis injustice biñ ko teg, te man ak moom ñu nekkandoo woon Rëbës. Te sénégalais yi, ku ci nekk war nga fàttaliku dañu waxoon ne Farba Ngom alalu askan bi la jël. Ñu yabal seeni nit ci télé yi, ñuy wax détournement deniers publics la def. Ah, ñun nag li ñu ci jaaxal mooy bi ñu ñëwee keroog di ko auditionné, ñu ne auditionné nañ ko ba mu jeex, juge bi laajul benn yoon ne waxul ci waxu détournement deniers publics. Di leen ko rappelé yéen presse bi, sama procès bi ñu fa ñëwee, li ma procureur bi jàppee woon da ko doon fàtte fàttelu. Kon ñii nag xoolaat seen mbir jot na. Comme da ngay jàpp nit indi ko ba egsi, li nga ko jàppee woon nga teg ko fee, fàtte fàttelu ko di laaj leneen. Parce que loolu laa fi gis, parce que bi ma déggee keroog maître Amadou Sall wax loolu, dama ne lii mënul nekk. Farba Ngom ñu ngi ko doon toppee ci détournement deniers publics. Automatiquement bu dee détournement deniers publics amul, chef d'accusation ci des da war a tëb, parce que dañ ne détournement deniers publics la def, complicité sur les deniers publics. Bu détournement amul, buñ ko laajoo rek waruñu laaj ay complicité, kon dara amu fa. Kon li ma leen di wax mooy Sénégal nañu bàyyi caaxaan yi, dëgg gi ñëpp ko xam. Léegi nag ñi nga xam ne ñi ngi demoon ci plateau yi toog naan Farba Ngom détourné na nangam, jël na nangam, ngir Yàlla nañ dellu ne dañ doon fen. Xam nga loolu pour seetal seen der, parce que léegi ñëpp comprendre nañ ki ko inculpé woon yóbbu ko, moom lam ko yóbbee woon laajatu ko, kon leneen lay laaj. Kon il est temps ñu bàyyi jàmbur mu dem. Man du ma ne dafa feebar nañ ko bàyyi, dama naan deful dara nañ ko bàyyi. Parce que pôle finance dañoo defoon conférence de presse, ñëpp di leen seetaan, ñu taxaw ne ñi détourné alalu askan bi la ñuy wër. Suñu ñëwee nag indi Farba fii, laaju ñu ko détournement, y a problème. Très sincèrement problème am na. Ñun suñu alal lañ doon wër, wëruñu alalu Tahirou Sarr. Tahirou Sarr moo doon jëflante ak Farba, suñu yoon newu ci. Bu dee Farba dafa jël alalu Tahirou Sarr, na ko Tahirou Sarr porte plainte. Moom laa leen doon wax comme ci Madiambal ak Ellipse, CENTIF bi lañ war a xoolaat ak pôle finance bi, loolu lañ war a xoolaat fi mu ne nii. Suñu ko xoolaatul nag, bis dina fi jural tooxi doona boo xam ne, parce que dinañ fi jàpp koo xam ne dina indi coow lu rëy ci Sénégal, parce que yii rapport lañ war a xoolaat.
Alors tey peut-être une petite digression par rapport ak actualité. Gis nañ ne ñaari ndaw Sénégal bu ci France, kenn ki militant Pastef la, kenn ki militant wu Tahirou Sarr la. Ñu am ñàkk déggoo ba kenn ñàkk ba kenn. Noo jàngee li nga xamante ne moo di xew-xew gis?
Waaw, di leen masawu ñoom ñëpp, parce que ñoom ñëpp ay victimes lañ, parce que ki ray ak ki ñu rey, kay ki ñu rey sax ay gën a noppali ko. Mais politique dafa jërul loolu. Politique moom jërul xuloo, jërul dóorante. Ku ne wax sa xalaat la nga dem. Bu voté jotee, ku ne da nga jël sa carte nga sànni ko. Nit ñi ñoo war a bàyyi acte barbarie yi ñuy def, nekk ay nit. Politique jërul xuloo, jërul noonoo, jërul saagante. Loolu nag Sonko ko fi indeeg waa këram. Ku boo àndut ak ñoom ñu def la noonu.
Xoolal caméra yi.
Waaw, caaxaan yi lañ war a bàyyi te ñu xam ne Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Gis nga Sénégal, bis bu bis lii di xeeñ, bis bu nee tëf, ku nekk di nga ne siiw wut foo dugg. Waaw, déggu man la, am na luy xeeñ. Bis bu liy xeeñ excès, ñëpp dinañ xam ne jàmm lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Parce que nag nit ki mën naa bañ a déggoog yow, mais teewul mën nañuy waxtaan di juboo. Mais da ngay dégg chaque jour nit xëy taal matinalam, gor su mu xam dina ko yàq, gor su mu xam dina ko yàq, gor su mu xam dinañ ko yàq. Léegi nag loolu bu dee muy continuer, dina dem ba ku nekk di nga fajal sa bopp. Te nag dafa mel ne justice bi day faral ñii bàyyi ñii. Am na ñoo xam ne lu ñu wax mu jig leen, mais am na ñoo xam ne lu ñu wax du leen jig. Man moom placé naa pour wax ci loolu, mais am na ñoo xam ne lu ñu wax da leen di jig, parce que protéger nañ leen, teg leen ci place ba ñu war a tegu. Bu yàggee nag, xam nga loolu lan lay indi? Citoyen bu ne dem fajal sa bopp, après nga dem tëdd kaso. Mooy ko wax ci yow nga fekk ko dóor ba mu nooy, nga dem tëdd kaso, jàpp sa njàmbur. Fa lañ nar a jëm te bëgguma ñu egg fa nag. Voilà, maa ngi leen di sant.
Kan moo nekk si ginnaaw yi fi? Parce que gis nañu ab député taxaw na ne Farba Ngom, Ousmane Sonko jàpp ko, mais plutôt mënees na la wax ne c'est le président de la République.
Waaw, xam nga député boobu dafa ñemewul li muy wax. Xam nga député boobu ñemewul li muy wax. Bu ne Ousmane Sonko, bu ne Tahirou Sarr, Farba Diomaye ko jàpp la wax. Léegi dafa war a wax lan la Tahirou Sarr def ba Diomaye jàpp ko. Kon ku jàpp Farba, Tahirou Sarr ak Farba ñoo bokk dossier.
Munoo ñëw sepp. Gis naa ko fan yii mu taxaw naan su ma xamoon du ma votel Farba, parce que xam na li may bëgg a wax moom. Déclaration bi ma def moo tax muy wër ndomba naan su ma xamoon lii du ma voté. Moo ko gën a xam. Fi ñu jaar ak Tahirou Sarr, ñun xam nañ ko, duñ ay ngaaka. Town bi képp koo fi dégg ñaare mu toog défendre ba mu nekk ko mu wëlbati vestam, am na luñ ko jox.
Da nga jàpp ne dañ ko ger?
Ñoom ñëpp laa la wax. Koo ci gis muy défendre nit ba mu nekk ko mu tourné vestam di défendre keneen, am na luñ ko jox. Ñun nag fañ nekkoon lañ nekkoon, dañoo waxoon Farba ak Tahirou Sarr defuñu dara. Kon tey bu ñu xëyee mu cuub vestam naan su ma yëgoon du ma ko voté, duñ ay ngaaka. Man nag waxoon naa ko, mbokk Tahirou yaa ngi taxaw, nee naa woon Tahirou na génn ci yii mu ne. Ñii mënuñu koo génne ci kaso ba, mënuñu ko fa génne. Nañ bàyyi caaxaan yi. Voilà, waaju koo gëm parce que du wax li ci biir. Xam nga Farba ak Tahirou mënuñoo bokk dossier. Nga ne Tahirou Sarr Diomaye ko jàpp, léegi ku jàpp Farba? Kon loolay wax ji mooy da nga koy wax ku jàpp Farba ak lan nga séq ak Tahirou Sarr ba ne Diomaye ko jàpp, lan nga xam ba ne Diomaye ko jàpp. Nit booy wax da ngay wax li nga xam lépp. Dafa war ne Tahirou nangam la def, Diomaye jàpp ko, lan la lu xew? Waaye Tahirou Diomaye ko jàpp rek, information day mat. Moo tax ñi ay faux type lañ. Gis nga mais mboolem ñi ngay gis chroniqueurs yi gis ñu jàppale Pastef, ay faux type lañ. Waaju ñu sax gëm Pastef. Gis nga bis bu Pastef cité, ñoom ñooy sumiwaat seen veste, wëlbatiwaat ko, def ci marron beige, dem défendre APR. Gëmuñu dara.
Kàddu yooyu noonu luñ dañ naan lu naar bu ndaw bi wax si bu mag bi la ko déggee. Pour yow dañ ko yónni wala?
Non, du dañ ko yónnee. Baara dafa ñemewul wax ji. Xam nga bax ji, wax ji da nga koy ñeme. Boo nee man li ma ko wax rek, boo nee Tahirou daal Diomaye ko jàpp, léegi kan moo jàpp Farba? Wala dañoo diggoon Tahirou Sarr ab liberté provisoire buñ ko joxul? Dof dof lu gi la ñuy bax. Ñun ci town bi lañ dëkk. Tahirou Sarr kenn mënu ko génnee bàyyi fa Farba Ngom, loolu mënul nekk, c'est impossible. Parce que sama dossier man ak Pape Amadou Ndiaye Diaw bi ko bokkoon, Pape Amadou Ndiaye Diaw ay mbokkam heure bu ñu demoon ci Ousmane Diagne, ministre de la justice bi fi ne woon, danaa leen heure bu coow li jeexee ma bàyyi ko. Bu booy bi ñëwee wax ma ko, dama naan ko coow li du mas a jeex tant que génnu ma doo génn. Position boobu la Farba taxawee ak Tahirou Sarr.
État de santé Farba Ngom, yaa ngi woon ak moom prison, lañ ci mën a wax?
Tahirou dafa feebar, ñëpp ko gis, ambulance ko indi, loolu moom leer.
Farba Ngom plutôt.
Waaw, Farba dafa feebar, ñëpp gis nañ ambulance ko indi. Mais ñun Idrissa Diarra, ñun sénégalais yi daf ñoo war a wax ñun lan la ñu yabee. Mu jël sunu xaalis, jël ay médecins, fay leen sunu xaalis, ñu defal ko expertise, mu ne doyuma, jëlaat ñeneen, ñu jëlaat suñu xaalis fay ñooñu, indil ko këyit ne ko kii daa feebar, moom mu taxaw ne du ma ko libéré. C'est-à-dire waa léegi ñun suñu xaalis biñ fay léegi pour lan la? Loolu lañ ko war a laaj. Man suñu xaalis bi ñu xam ne jël nañ ko fay ko ay médecins, léegi moom ban ñeme la ñu ñeme ba jël suñu xaalis fay ko ay médecins, wëlbatiku ñooñu jox ko rapport ne ko kii dafa feebar, mën na tëdd sax dee, mu ne du ma ko libéré. Loolu rek laa doon laa koy laaj moom Idrissa Diarra. Jërëjëf.
Ndax jàpp nga ne bii moom dina nekk sooram bu mujj? Parce que ñu bëri auditionné nañ leen gannaaw bañ defee contestation yi sérieuse, ñu bàyyi leen, ñoom Mansour Faye, Sophie Gladima, ainsi de suite.
Waaw, lii du dossier, lii du dossier. Waaw, lii moom du dossier, nañ bàyyi caaxaan yi.
Ah mais dossier la ko.
Non, du dossier.
Pourquoi nga ne dossier?
Juge d'instruction bu ñu koy saisir ci fait lañ koy saisir, mais fii yan fait nga mën a reprocher Farba Ngom? Ah, détournement la ñu waxoon di détournement deniers publics. Bu ñëwee ba blanchiment de capitaux, xaalis bu jógee trésor mënul nekk, loolu na féete ginnaaw, jërul wax. Kuy blanchir doo jël chèque, loolu passé na, loolu moom jërutul tudd. Moo tax ma ne amul luñ koy toppeeti léegi. Détournement nga ko mënoon toppee mooy jox nañ ko budget, votel ko, détourné na ko, loolu mu toppatoo ko. Blanchiment mënoo ko toppee, xaalis bi xam nga fi mu jógee. Nee nga ku la ko jox mu la Tahirou Sarr lii laa ko jaay. Tahirou foo jëlee xaalis bi? Trésor. Léegi ingénieur financier bi nekk trésor, yaakaar nga ne nit mën na leen a dribbler bañ defal la chèque, virer la xaalis, alors que mais loolu bu war kenn waru ko def sax ci bopp nit ñi. Xel waru ko mën a nangu. Pare waa trésor a ngay tëdd tëdd jàpp seen jàmbur parce que defuñu dara, kenn ñemewu leen a tudd. Diggante fi ngay gagné marché bi, fi nga koy exécuté ba fi la trésor di fayee. Ñi mas a gagné marché laa wax, waxuma vaurien boo xam ne xamul marché, mais ñi nga xam ne ñoo mas a gagné marché, mas ko exécuté bañ fay leen, fi ñu jaar boo leen ko waxee, soo ne leen Tahirou Sarr ak Farba mën nañ dem dribbler yoon boobu yëpp, ñu yulli leen xaalis ci saako, dañ naan la du dëgg. Kon lii moo tax man la duy dossier. Man lu ma wax mën naa indi preuve, lii duy dossier.
Farba Ngom, bu weesoo loolu, wàllum politique, Sonko ak Diomaye, boole naan wala boole tuur? Parce que am na ñoo xam ne fi mu ne nii yow sax ñu ngi lay tuumal naan da nga jege lool président de la république actuellement, di yëkkati itam ay kàddu yoo xam ne xëy na dafa waroo ak gouvernance su premier ministre. Lan nga ñu si?
Non, loolu yaa ma ko tuumaal, ci yow laa ko dégg, dégguma kenn ku ko wax. Neel yow yaa ko wax.
Première sortie dañ ne
Non, mais yow loolu sa wax la, yow assumé ko, yow sa wax la, dégg nga. Waaye dama ne ñoom ñaar laa yemale. Su ma amoon baatin duñu yendu tey ci réew mi.
Ndax ñoo yàq réew mi.
Sonko ak Diomaye.
Ñoom ñaar ñëpp a yàq réew mi. Parce que ñoom, xam nga lan moo leen ñor? Xam nga ñoom ñaar lan moo leen ñor? Siège bi. Sénégal ñoru leen. Diomaye bëgg na yàgg ci siège bi, Sonko bëggul Diomaye yàgg ci siège bi. Lii mooy problème bi, du dara. Ku la wax ne leneen moo leen jotee, du dëgg. Sonko mu ngi defi pexe pour Diomaye wàcc siège bi mu toog. Diomaye ngi defi pexe pour gën a yàgg ci siège bi, alors que Sénégal moom perte na. Sénégal may benn ballon rond bu ñuy tourner, ku ne dóor jox sa morom. Loolu la. Jërëjëf, kontaan naa.
Merci beaucoup, Abdou.
Nangu, nangu, Jallo, eyi, on, eyo, nangu.